Nit da ngay sàmm sa kàddu.
D'accord.
Defe naa loolu mooy wax ji.
Socialiste yi, parti socialiste, ñu wax kook ñàkk koo wax yëpp, demu Ousmane Tanor Dieng bi bett na leen, bett tamit réew mi, ndax Ousmane Tanor nee nañu daal moom lépp macha Allah dafa bëriwul coow ba demam gi sax. Est-ce que préparé ngeen wàllum relève, ndax daan ngeen ko waxtaanee ci biir parti bi ak Tanor?
Ah, xam nga parti doone diw moom ay wuutu, parce que bu dee parti bi dafa bare ay cadre.
Mais xam nañ parti socialiste.
Parti socialiste.
Seen université yi. l'école du parti.
Dañoo am bureau. Dañoo am bureau. Bureau nag li muy jëriñ mooy bu kii demee, ki ci toppoon nekk ci bureau bi. Nag dañ ko defoon paritaire. Tanor moo nekkoon secrétaire général, Aminata Mbengue nekk première adjointe am. Kon fi mu ne Aminata Mbengue moo yore parti bi ba ñuy demaat renouvellement. Bu ñu demaatee congrès bi tànn mooy kii, mais fii mu ne moom mooy assurer intérim bi ba ñuy dem beneen congrès, parce que bureau bi loolu la indi. Donc bureau la ñuy topp. Xam nga loolu mooy tax xëccoo du am, wax du am. Ku wax it da ngay wax lu la neex rek parce que bëgg ngaa wax. Mais fi mu ne nii, Aminata Mbengue mooy sunu secrétaire général, parce que moo toppoon ci Tanor. Bu ñu demee nag, comme jaay nañu ay carte, ñu ngi ci renouvellement. Bu ñu renouveler ba pare ba def suñu congrès nag, boobaa dinañ def appel à candidature balaa ñuy def congrès. Kan moo bëgg a nekk secrétaire général parti? Ñi bëgg dinañ wane wu ñuy seet ñi nga xam ne ñoo ci am profil pour yore parti bi. Bu ñu gisee ñi nga xam ne nag pour ñun ñii ñoo mën nañoo war a yore parti bi, ñu envoyé ko ci coordination yi, des 138 coordination. Ku nekk wax ki nga d'accord. Élection la, élection xam nga dañ koy def élection kii voté. Dañuy indi urne teg, voté kenn par kenn, ñu dépouiller. Bu ko defee ñu ne Guédiawaye, Golf Sud, diw lii la am, diw lee la am. Ñu dem Sam Notaire noonu, dem Njaareem noonu, dem Wakhinane noonu, dem Géej Gunaas noonu.
Gunaas.
Dinañ ko def nag ci kii yëpp, ci coordination yëpp. Bu ñu paree nag indi ko ca parti ba. Bu ko defee ñu dépouiller foofu, xool kan mooy nekk secrétaire général. Donc ñun noonu la ñuy doxee. Duñ tëb rek ne Ahmed Aïdara moo ñu neex, moom la ñuy teg. Non, il faut que base bi yëpp décider wax.
D'accord ci loolu. Léegi nag parti socialiste ba léegi nii, retrouvailles famille socialiste, nee nañu Ousmane Tanor Dieng ci waxe mi mujj ci kaw suuf daan na ci bokk, dàqul woon sax ñoom Khalifa dellu si waat. Gis naa benn journal bu ko bind.
Moom xam nga yéen journaliste lu leen neex rek ngeen di bind. Loolu lay luy yaay seen journaux.
Ah, loolu mu amul.
Dañoo toog, Banda, maire Patte d'Oie, ñëw réunion bureau politique ak premier adjoint Bamba Fall. Mu dal ne maa ngi saluer présence su Banda Diop, maire Patte d'Oie. Jàpp na bu baax ci élection présidentielle yi, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Noonu la boo demee ba mu yàgg xamatoo fa, da ngay dellu si sa parti. Maa ngi gërëm it.